Jigéen lu mu bëgg ku góor ki jël gémmiñam di def ci awram. Jigéen ñi bu ñu waxee yenn saay ne dama bëgg góor bu baax, góor bu am diine, bul déglu seen wax de, bul déglu seen gémmiñ. Yëfi politique rekk la. Góor ñu baax ñi te am diine lool, jigéen ñi moom ñoom lañuy divorcer léegi. Jigéen bu la ne góor bu baax laa bëgg, góor bu am diine, danga war a xam ne xaalis la bëgg. Même ku góor ki bu bonee sax yoonam nekku ci, parce que xam na ne góor ñi am diine duñu am xaalis bu bari. Par exemple, bu jaree fen pour mu am xaalis, du fen te xaalis bi dina dem. Te jigéen ñi bëgguñu loolu. Beneen raison ngi nii lu tax jigéen ñi bëgguñu góor bu baax te am diine. Góor bu am diine dina fay luyaasu këram, dina joxe dundam, dina jënd ay yére, te jabaram bu feebaree ak ay doomam dina leen yóbbu hôpital pour faj leen. Te salaire am ci boppam doy na pour dund ci normalement. Mais jigéen ñi du loolu lañu bëgg. Jigéen yi lu ñu bëgg, ku leen di daggal billet yóbbu leen Dubaï. Jigéen ñi lu ñu bëgg, góor bu leen di fayal ay greffage yu 1 500 000. Jigéen ñi dañoo bëgg jëkkër yu leen di jëndal oto yu cher, 50 millions, 100 millions, moom lañu bëgg. Jigéen lu mu bëgg, ku góor ki jël gémmiñam di def ci awram. Waaye góor bu baax bu am diine du def noonu, parce que pour moom baakaar bu garaaw la ci kanamu Yàlla. Ngir li ma wax ni yépp, jigéen bëggul góor bu baax bu am diine. Te góor ñi am xaalis bu bari seen yoon nekkul ci Yàlla. Même bu ñu doon def naka sudul noonu sax, ñoom nañu am xaalis rekk, ndax jigéen ñi loolu lañu bëgg. Même buñ doon sàcc alalu ku pauvre sax, na doon xaalis rekk, jigéen ñi bëgg nañ ko. Góor ñi, dama ñëw wax leen jigéen ñi li ñu bëgg ak yéen li ngeen di xalaat ci jigéen ñi bokkul.